Sëriñ Alassane Salam dafa wax ni dafa demoon Yoof, gis fa ku ñu wax Abdou Ñawi, ñu ngi ko reyoon ci jamonoy Lat Joor. Mu romb ci bàmmeel bu gis ko mu nekk ci mbugal mu métti. Nee na mu gis làmmiñ bi xar, bët yi di fet, yaram bi mel ni dogu ndawal bu tooy boo dugal ci diwlin ni muy sensé, mu mel noonu. Ba am 15 at, nee na ma rombaat fa, gis ko mu nekk ci xéewal lool, nekk ci teddaange lool. Nee na ma gis karaw gi mel ni ceeñeeru weer, yaram bi weex tàll mel ni la xamaru Laylatul badar. Ma laaj ko ni ko waaw, ndaxte fii ma la gis de da am ko fa gisoon mu nekkoon ci mbugal sonn lool. Mu ne ko kooku de man la. Suñu Asan nee na ma laaj ko ne ko la moo la ci jële ci mbugal mi indi la ci xéewal gi? Mu ni ko dama bàyyoon àdduna doom ji ñuy wax Mbooy Géey, mu doon jàng Alxuraan, jàng xam-xam, ubbi ab téere gis cëb naafile, yéena ma yool ba balaa moo kàmbar. Naafile googu moom mu jële ci mbugal ma indi ma ci xéewal gi. Suñu Asan nee na kooku ni ko naafile gi ñaari rakka la. Rakka bu njëkk bi faatiha ngay def benn yoon, ayatul kursi benn yoon, alxaykumu takaasuru benn yoon, fukki lixlaas ak benn. Ñaareel rakka bi nga def faatiha benn yoon, alxaykumu benn yoon, fukki lixlaas ak benn. Sëñ Asan ne képp koo xam ne yéene nga ko yool bala nga kàmbar, ku fi jóge ramu nga ko keroog, fu mu ko fekkoon danañ ko fa génn yóbbu ko àjjana. Ne képp koo xam ne yéene nga ko sa bopp lu jiitu ngay kàmbar, boo jullee ba sëlmal, fi nga juddoo ba fi nga koy defee yoraltoo fa kenn dara, kenn toppatoo la fa dara. Mënees na see dégg ko am doom war nga ko dugal mu jàng Alxuraan. Mënees na see déggee it naafile gi ñëpp ko war a am di ko jëfandikoo ngir suñu borom jégal suñu bàkkaar. Di ñaan suñu borom yokk leeru Seydina Alassane Salam mi nga xam ne dimbale xettaliwaate rek moo ko taxoon a jóg, te taas ci barkeem. Seen mbokk Adama Salam moo doon jotali kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.